Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Woote nga ñu uy si la si ñaanal suñu maam Omar Niang, muy bisu mbégte wante tamit bisu ñaan. Ku fi ñëw di nga xam ni uy si nañ la. Dem na ba nga xam ni kàddu yi sax, képp ku déglu jaar-jaaru maam Mor, di nga xam ni borom baatin la, ndax bari na ñoo xam ni yëngu nañ fi te lépp cofeel boo xam ne doon na ko dox si kër gi. Ban mbégte nga am si bis bi nga xam ni yaa ngi ko defal tey ak njaboot gi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Talla, jërëjëf. Laaj bi nga laaj, laaj bu am solo la, ndax woote ñu wuyu si la dafa yombul, te itam woote ay ñu am qualité wuyu si la itam dafa yombul. Te ñi fi teew ñëpp, boo leen doo xool benn par benn ba mbooloo mi yëpp jeex, ñu am qualité rek lañu, ndax ay kilifa rek a fi teewoon. Njabootu Baay Seexu Thiénaba ñëpp a teew. Kër goo dugg, kër maam Ibra Penda, kër maam Madické, kër maam Momar Talla mi doon taaw, ñoom ñëpp seen njaboot teew nañu. Kon wax dëgg Yàlla, am nañu kontaante boo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Te Baye Mor mi ñu ko doon defal tam, bu gisoon mbooloo mi ni ñu ñëwee, xolam dina sedd. Te fa mu nekk yëg na ni mbooloo mi ñëw na, ndax dañoo wax ni nit de bu dee dund ñaari bët la yor di ko xoole, waaye bu la dëddoo fukki bët ak ñaar wala lu soob Yàlla da koy yor di ko xoole ñam bàyyi ginnaaw. Kon Baye Mor gis na ñi fi ñëw ñëpp, itam xam nañ ni xolam sedd na ci. Boo gisee kër Baye, kër maam Momar Talla Seck, sëriñ ji bi moo fi jiitu, ànd ak njaboot gi, sëriñ Ahmad Diop Dior, sëriñ Samba Gasso, sëriñ Daam, sëriñ Ñaana. Boo bëggee lim day xaw a doy waar, ndax li ñuy wax naan nit ki boo ko bëggee limal la mu am, lu ko dal yaa ko ko teg. Moo tax mënuñoo lim ñëpp. Njabootu maam Ibra Penda ñoom it kasaalik noonu la ñu teewee. Njabootu maam Madické noonu la ñu teewee. Sëriñ Mamadou Seck Rokhaya moo ànd ak sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane mu Baye Modou Li, ak njabootu Baye Alpha Mamadou, sëriñ Khalifa Bousso, sëriñ Seexu, sëriñ Ousmane, njabootu Baye Abdourahim, ñu sëriñ Modou ak ñi mu ko bokkal, ak njabootuk Baye Cheikh Tidiane, ñoom ñëpp teew nañu. Loolu nag bu amee lépp day daal di mat, rawatina nag mbokk yi nga ko bokkal ñëpp, kenn ku nekk gën laa bëgg bis bi, ndax yéene ju mu amoon ci Baye Mor ak cofeel gu mu amoon ci Baye Mor. Waaye bu doon ñun rek la, kon woote bi nii mu demee du ñu demee. Bu doon njaboot gi kese la, nii mu demee du ñu demee. Waaye nag góor gi ci boppam moo toll woon noo xamante ni kenn ku ne am nga yéene ak yàkkamti ñu woole ci dara, ci dara lu bokk ci moom rek, ba nga ñëw wane sa yéene. Kon Thiénaba gépp, kër goo fi dugg, di commencé Cekkeen, Ciise, Njaañ, Paaleen, Taaleen, Nja, Càlle, Yadde, Ngembe ak Mbuubeen ak Paale ak Càlle, amul benn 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 ruq boo xamante ni Njaayeen, rawatina Njóobeen, amu ci benn benn congoneen, ndongo yéen moom daal Thiénaba yëpp ak li war Thiénaba yëpp, kenn ku nekk ñëw nga waree sa yéene. Ngëyeen sant wu am ci dëkk bi rek ñëw na teew ci bis bi. Te loolu lépp nag dañ leen a woo ngir Yàlla, ñu ñëw wuyu si ngir Yàlla. Kon Yàlla mi nga xam ne moo taxoon ñu wuyu si, Yàlla na Yàlla moom Yàlla na leen fay. Yàlla nag dañoo wax ne ñi mewul bor dafa am fay, te itam ku mu liggéeyloo dalaa dencal fay soog lay liggéeyloo. Kon daal kontaan nañu ci taxawaay yëpp, tàmbalee ko ci Baye Seexu Thiénaba ba ci njaboot ki ci gën a néewi at, ak mbooleem taalibe yeeg mbokk yi fu waay mën a jóge. Sant nañ la, jaajëfal nañ la, ñaanal nañ la Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole yiw yëpp, Yàlla nañ ko Yàlla boole. Ñaan gi ñu doon ñaanal góor gi itam, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Jotale ko ci yool bi, dolli njëggalam, dolli yërmandeem ak ñiñ ko booleek moom ñëpp ak mboolem fub jullit nekk rek, ña koy jëkk a wuyu seen boroom ak ñi topp ci ginnaawam ba keroog àdduna tukki. Jullit yëpp yëpp, jullit bu ci nekk rek sa wàll xëj na ci. Kon Yàlla na Yàlla nangul ñu. Kaamil yi, wax dëgg Yàlla, toll na noo xamante ni lii ay daara ci Thiénaba ak ci bitib Thiénaba, li ñuy wàcc ci ay kaamil, boo ko boolee liñ fi wàccee ëpp na 30 kaamil. Te benn arafu Alxuraan rek bu Yàlla nangu, benn arafu Alxuraan rek bu Yàlla nangu, ma faj na aajo yëpp, faj na aajo yëpp. Kon daal wax dëgg Yàlla kontaan nañu, sant nañu bokk yëpp, bokk yi kenn desul, waa Caaroy, waa Dakar, waa Thiès, waa fépp daal, bokki kër Ndiaga Sarr yi, bokki kër Ibra Fall, ñëpp teew nañu. Kon daal sant nañu, gërëm nañu ñëpp. Di beral nag cant jigéen ñi nga xamante ne nii ñoom ba ñu xëyee nit ñi ñëw toog di nekk ci njàngum Alxuraan mi ak waxtaan wi, ñoom ñu nga ca tàngaay wa, ndax bëgguñu kenn ku fi jóge di fi yóbbaale xiif wala mar. Ñoom itam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te bokk loolu dafa bokk ci li góor gi gënoon a bëgg. Góor gi moom balaa mu doon bëgg nga ñëw fekk ci néeg bi mu yëkkati dara jox la ko, nga def ko ci sa gémmiñ, moo xam ndox la, moo xam lu mu doon, xeebu ci dara. Waaye daal boo fi dugg fi ba génn fi te defu te joxu la dara nga jëfandikoo ko, loolu yaakaar naa ne mën tam xanaa weeru koor te dina la ko jox boo ko yóbbaalee te boo demee jëfandikoo ko. Kon nag alhamdulilah, ñu ngi sant ñëpp, jarbaat yi, doom yi, sët yi, ñëpp, mbokk yi, bàyyiwuñu kenn kenn. Baye Yoro Jaañ mën naa ne fii ci toogaay bii nii moo fi toogal baay yëpp, ndax maam Fatim Ndiaye ak maam Anta Ndiaye, maam Aminta Ndiaye ñoo bokk benn waajur. Maam Anta Ndiaye di waajuru baayam, maam Aminta Ndiaye di waajuru baay Mat Diop Aada, maam Fatim Ndiaye jur maam Aramaan Gueye mi jur Baay Mor. Moom moo daan jox, moo daan summil ay yére Baay Mor, moo daan summil ay yére Baay Mor. Kon su fi teewee, teewal na fi baay yëpp, teewalaal na fi Baay Omar Ñang, ñoom ñëpp fi lañ yeddu. Baay Kang Siite moom tamit di suñu waajur, bokk ak suñu waajur wu jigéen benn baay, moom itam yenn fi toogal fi waa ci sa yëpp. Sëñ Alpha Siise waajuram, suñu waajur bokk ndey ak baay. Sëñ Abibulaay Ba, maam Yoro Fall mi jur yaayam ak maam Aramaan Gueye bi jur baay Mor bokk ndey ak baay, toogal fi ay magam ak i rakkam. Kon moom itam ñu ngi koy jaajëfal, moom itam am war naa jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci góor gi, dina kon ci daara ji di fi jànge itam. Sëñ Mor Mbaye Jóob a ngi nii, sëriñ Bangaaj moom góor gi di waajuram mu bokk nekkaat ci bokkaat ci dongo yi, sëriñ Samba Naar Diouf moom itam macha Allah. Sëriñ Moustapha Sall te ñu gënoon koo xam ci sëriñ Xonn Sall, moom itam nekk ca Gabon, lu saa bu xew-xew bi jub see rek dina yónnee ay teraanga yoo xamante ni dina defar bis bi. Moom itam ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli ko ndimbal ak sutura. Moom daal ñu ngi jaajëfal ñëpp ñëpp ñëpp, wax dëgg Yàlla. Taxawaay yi macha Allah. Kon daal kontaan nañu, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki Thiénaba, waaye mbokk waa kër gi nga xam ni ñoom lañ fekk ci fii, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak dëkk bi muy bàyyi sëriñ Assane Seck, di ko ñaanal jàmm ak salaam, xeewal ak sutura, waaye di jox di teg nuyoo mu wàcce ko ci njaboot yi ñëpp ñi sant Seck ci dëkk bi. Ñu ngi nuyu sëñ Bamba tamit, di ko ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla bis bi nga xam ni moom lañ taxawal woy juram, lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Képp koo xam ne indi nga fi itte, Yàlla na ko Yàlla faj bi jaahi sayyidil wujud. Ndax Baye Mor Niang nitu Yàlla la woon, nit ku baax la woon, nit la woon koo xam ne Yàlla moo defoon ñëpp dañoo amoon ci moom yaakaar, ñëpp dañ ko wóolu woon, te loolu Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Li Alquran di wax ni minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah, ba aaya ba jeex, loolu Yàlla daf ko defoon ci moom.
Foo ko fekkoon alquran rek lay jàng, moom lay jëfe. Jëmm la woon joo xam daal alquran ju doon dax la ci kaw suuf. Yàlla séddee woon ko waa Thiénaba, waaye mu doonoon koo xam ni ñëpp dañ ko doon sagoo. Kon bu Yàlla defee mu nekk fi ci zahir ak ci baatin, nekk fi ci teraanga ba ci zahir Yàlla jël ko, ragal naa kon buñ demee ba di ko taxawal bés yu mel nii, bis bu mel nii jaadu na ci Baye Mor Niang. Ndax Baye Mor Niang nit la woon koo xam ni ñépp la bàyyi woon xel, nit la woon koo xam ni nit ku sell la woon, ku baax la woon, nit la woon koo xam ni kenn ku nekk rek bëggoon nga mu nekk sa wayjur, te loolu Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Kon suñ ko wootelee bis bu mel nii, di ko fi jàngal alquran, di ko fàttaliku, loolu fa tabarakallahu alhamdulillah. Am na ci nit ñi ñoo xam ni waruñu fee jóge ñu di leen fàtte, Yàlla da cee boole Baye Mor Niang. Kon njabootam yokkute la ci ñoom, mu jóge fi ñu taxawal bis bu mel nii, woote ñëpp ñu ñëw fi, ñu koy sant la Yàlla, di ko ci ñaanal. Kon alhamdulillah, ndax su fi jógee lii rek moo ko mën a jëriñ. Ñaan du leneen loo xam ni moo ko mën a jëriñ lu dul ñaan. Buñ ko ñaanalee rek yokkute lay doon ci njaboot gi, waaye yokkute lay doon ci moom fa tabarakallah. Ndax am na ñoo xam ne seenu njaboot bàyyi nañ leen fi ginnaaw, liggéey liggéey bu rëy ci yaafusug njaboot gi, ñu fàtte li seen waajur liggéeyoon ba mel ni kooku nekkul woon nitu Yàlla. Kon fa tabaarakallaahu loolu dalul njabootu Baye Mor Niang. Xanaa di nuyu ñi fi nekk ñëpp rek. Sëñ Alpha, ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel ci bés bi, ndax bés bi ku ne xam ne am na cër boo ci am. Sëñ Babacar, macha Allah, moom tamit. Kon damay bañ a yaatal rek, ñu ngi nuyu ñëpp, Njaañ, Ñangeen, bàyyiwuñ kenn, liñ naan ku lim desal. Ñun nag Baye Mor Niang dafa am foo xam ni wax dëgg Yàlla dañu fa féete woon, ndax man sama waajur yàgg na maa yónni ma ñëw fii. Maanaam Baye Cheikh sëriñ la jàppe woon Baye Mor Niang, ndax bëgg gum ko bëggoon. Kon bu fi jógee bésam heure bu nekk bu ñëwee rek, man lu mu fekk ma jàppal ko, dama koy bàyyi ndax ñëw ci lii. Daan naa gën a ñëw mu gën a teel, waaye ku ne xam ne ni tey xew-xew yi dafa bëri. Maa ngi jóge ci programme Mouhamed Gueye, ñëw fii ngir Yàlla ak kóllëre goo xam ne seqoon na koog Baye Cheikh, waaye seqoon na koog ñun. Kon suñ kàddu lu mu bëri mu néew, kàddu cant la rek, di ñaan bis bi Yàlla nañ ko yàgg a teewal. Dañ doon seede rek ngir barkeelu, waaye joxe woon nañ ngànt. Buñ ñu waxee jëlal rek mënta ñàkk rek, kon dañuy jël jëfe ngir ndigal. Waaye fa mu nekk yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Wax dëgg Yàlla, lu mel nii boo koy defal nit day mel ni ku nekk bitim réew rek di la yónnee mandat. Fa mu nekk dafay féex, di am kontante, di sagu, ndax lii ñu koy defal nii mi ngi koy gis direct. Kon loolu sant Yàlla la, Yàlla nañ ko yàgg a fekke bi jaahi sayyidil wujud. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wallahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi jéggalu ñëpp ak di jéggal ñëpp ak di ñaan Yàlla na Yàlla boole jéggal, jéggal bépp jullit. Di kontaan lool ci bis bi ñu jagleel sama Baye Mor Niang. Ñu bokk lu bari, mag la ci man ndax jarbaatu sama papa la. Muy nit ku baax nag, koo xam ne mën nañoo seede ci moom lu baree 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 bare. Baye Mor nit ku am xam-xam la woon, waaye nit ku teey la woon, ku mën a jaamu Yàlla te rafet na mu koy jaamoo, jox ñëpp cër. Loo doon doon ndaw, loo tuuti tuuti, Baye Mor jox na la cër boo xam ni fu mu dajeek yow di nga xam ni lii sa àq ci moom jox na la ko. Waaw, ñoo ngi koy ñaan bu baax Yàlla yërëm ko te jéggal ko, Yàlla dolli ay leeram, taaf ñu ci barkeem. Nit la koo xam ni mag ñi wóolu woon nañ ko, tànn ko, teg ko ci kanamu jumaa ji. Képp koo xam ne nii Baye Mor jiite na la, di nga nangu ne sa julli googu Yàlla nangu na ko, doo ci am yàqin, ndax ku sell la woon, ku ñu wóolu la woon it, di dunde aw ñaxam. Ba ñu doonee ndaw di ko xam ba léegi, ci teraanga rek lañ ko xam, tedd nga rek. Teraangaam jooju Yàlla na dolliku, Yàlla na ko tuur ci njaboot gi, ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Njaboot gi mu fi bàyyee tam nit ñu baax lañu, ndax ku teew ci bis bii ci suba gi, gis alxuraan jin fi jàng ak couleur yi fi nu jógee, ñi fi rot si ci ay doomu aadama, Di nga xam ne du ñàkk ñoo xam ne sama borom rus na leen bala ñu ñaan Yàlla nangu ko. Ñaan yooyu xale yi di ko ñaanal nag, yàlla na Yàlla nangu lépp, te ñoo nit Yàlla yàggal leen fi, dolli seen sutura, ñu donn barke ba, donn xéewal yi, donn njub ga. Bamba mi ci kanamat maa ngi koy ñaanal bu baax, doom la ci man, maa ngi koy ñaanal Yàlla dolli ko sutura ak jarbaat yeeg sët yeeg ñi taq ci Baye Mor ñëpp, di leen ñaanal. Dama daan def bu ma ñëwee ni ko Baye Mor, mun ma yow duma sa baay, waaw sa mag laa, ndax sa papa sama nijaay. Waaw, soxna Anta Jamañ ak noonu, kontaan nañu bu baax nag. Lettre bii nag, monsieur le maire Talla Diagne, ñoo bokk baay, sama rakk la, dooma ma ko indi léegi jox ma ne naa ko jox Bamba Ñang. Waaw, tubaarkàlla, xam naa bu Bamba daa génn, waaye bu ñëwee dinaa ko ko jotal. Moom itam Bamba sant na monsieur le maire ca tànt ba, te booba ndawam ak séegul. Kon yàgg nañoo séqi teraanga di ko jokkalante, moo tax Bamba sant ko te lii ak séegul, te Yàlla rek tax. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, yaram moo xaw a dis, waaye yal na Yàlla ko dolli ko sutura, Yàlla dolli ko xéewal. Ñun ñii nga xam ne Yàlla rotal nañ feet, yal na Yàlla faj suñuy aajo, faj aajo yi dëkk bi yépp ak bépp jullit. Réew mi yal na Yàlla dolli fi jàmm, dolli ci dëkk bi jàmm, dolli ci yaram yi jàmm. Yal na Yàlla may xel mu dal tey ak ëllëg bi jaayi Seydou Jot sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi jéggalu ñëpp, tubaarkàlla, jërëjëf.
Fii ci Thiénaba, ci Cooti Seck, diggante Cooti ak Thiénaba, bare na lu ma ci xamit ci sëñ Mor loo xam ne, ndax man demoon naa ba maa doon jëli njël, daanaa jëli njël li Cooti fii ci Baye Alaja di ko yóbbu Cooti Seck. Kon bari na lu ma xam ci sëñ Mor. Waaye nun li ñuy ñaan Yàlla, ñaanal Bamba mi nga xam ne moo nu dajale ci yiw wii ñu di fi daje, yiw yi nga xam ne moom la nii kii, moom la ñuy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Liñ fi jot a ñaan it, yàlla na Yàlla def mu dotti ko ci mboolem ku tëdd ci xabru yi, teg ko ci loxoy sëñ Maam Amari Ngoone Ndaak Seck, mu teg ko ci loxoy sëñ Mor, mu seddale ko ñu fi nekk. Nun de wax dëgg Yàlla, li nga xam ne moom la ñuy sante Yàlla, ndax olof dafa wax ni wax ma ki la yar ma wax la sa jikko. Sëñ Mor jikko ji mu def ci nun, fu nu nekk fu ne, fu nu fa dem foog nun, fu nu fu nekk fu nu fa dem ñu jox nu cër. Wallahi lazim ak waxtu du fe ci kër yi diine yëpp nag, ndax ñaare boo ne Thiénaba laay dëkk, yaa dëkk rek dañ lay xoolaat. Waaye lépp luñ ci xool ci nit, li nga ëpp solo mooy yar bi ak tarbiya bi. Bu ñu amul xam-xam it am nañu yar. Yar boobu nag moom ci jëmi boppam, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, sëñ Mor moo ko def ci nun ñii. Kii nun ñi ñëpp noo fi daje, maag Bamba noo maase. Man cooti maa ngi juddoo Mbos, sama baay jox ma àddiyee, def ma jox ma sëñ Ibrahima Seck. Bi ma ñëwee mu jox ma soxna Jobbe si la, moo ma yar ba Yàlla dogal ma mat a dem daara. Ba may dem daara boobu 7 ans yi sax ma tëgg. Ba ma ñëwee sëñ ma daf ma jox soxna Ramata, maag Bamba noo daan ñoo bokkoon boolu kii njoganal ñu ñoo ko daan kii. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sotti leer ci maam sëñ Mor Ñang. Ku fi taxawit andi fi maanaam tawat, yàlla na ko Yàlla saafara. Ku fi andi aajet, yàlla na ko Yàlla saxal lu mat ci barke Seydina Muhammad. Loolu rek laa xam ne mën nañu cee ñàkk a wax, ndax liñ ci bëgg a wax lépp am nañu yéene ji, waaye wax dëgg Yàlla xel mi àggul. Ñu ngi baalu àq nag, di baalu àq ñëpp. Salaamaaleykum.
Ñu ngi nuyu kilifa yu toog si mbooloo mi, waaye dégg ñu nuyu xalifa général bu Thiénaba, Baye Cheikhou Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér, di ko ñaanal Yàlla naal bi mu naanal Cheikhou Thiénaba, Yàlla na ko suñu borom yeggale. Waaye di nuyu kilifa gi nijaay Bamba mi nga xam ne ni tey moo aye wattu njaboot gi. Tey nag ñi fi njaboot gi dajee dafa rafet. Man nag xanaa damay wax si turu kaddu si turu sët sët yi, ndax cër bu ñu Yàlla jox, waaye bu ñu kilifa yi jox si njaboot gi, si kaddu googu rek la ñuy waxee. Di jaajëfal nijaay Bamba bu baax a baax, ndax tey jii mooy xalifa Mam Mor. Sëñ Baye Mbaye Jomba Jobas bu Kër Ibra mu ngi nii toog di xalifa Mam Mbaye. Mam Mbaye ak Mam Mor bokk ndey ak baay. Baye Alpha ngi nii di doomu Mam Anta. Kon ñetti njaboot yooyu yëpp ñu ngi fi toog, seeni doom ak seeni sët yi yëpp ñu ngi si biir kër gi. Kon daal di sant Yàlla bu baax, ndax ku nekk lii ngay ñaan Yàlla mooy bàyyi fi njaboot suñ la soo lu ñu wanee ginnaaw ñu continuer di la ñaanal. Yaakaar naa liñ ko wàcceel si ay kaamil, nijaay Bamba daan 20 ak nangam rek, waaye liñ ko wàcceel si ay kaamil ëpp na loolu di dem. Ndax koo si waxal rek parfois mu wax la limu kaamil yoo xam ne wàcceel nañ ko suñu kilifa yi. Loolu nag dal na xel. Kon daal ñun ñu ngi sagoo suñuy kilifa. Li may wax nijaay Bamba nag toujours, góor gi mun ma man ko da ngay jéem a nekk suñuy tànk rek, ñun ñu nekk say loxo. Kon li lay ñaanal, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay yi te yan bi Yàlla na oyof. Njaboot gi ñu ngi sa ginnaaw, te yow xam nga ni njaboot gaa ngi sa ginnaaw. Njaboot gi ñu ngi sa ginnaaw, te yow xam nga ni njaboot gaa ngi sa ginnaaw. Loo sumb ñu jàppale la, loo sumb ñu taxaw la, ndax loolu lañu seq ak yow.
Kon nag li lay ñaanal rek, Yàlla guddal fan wi waaye yokk wér gi bu baax. Di gërëm nag kilifa yi fi taw yëpp, di nuyu suma nijaay, su ma neexee ma ni suma papa, muy comme ni mu ko waxee si diggante Maam Anta ak Maam Mor, ndax papa Yoro mi doon wax fii, ah, sama papa la waaye sama mag la, ndax Maam Nogay Mbay sama nijaay la, man sama bàjjan la, ndax ki jur Maam Nogay Mbay ak ki jur sama waajur bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Kon gis ngeen sana Thiénaba noonu la mas a mel, mooy lan, dëkk bu xat la, ndax ñëpp ay mbokk lañu. Kon Baye Alpha, ñu ngi leen di jaajëfal, ndax yow mi xam nga ni tey wéroo, waaye xam nga ni lii kenn warul see jiitu, nga ñëw bokk ak njaboot gi. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, waaye di jaajëfal la presse, Alpha Ibrahima Sarr, waaye di ko jaarale sa sang bi Diop. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax, ndax liggéey bi rafet na, ndax bisu Yàlla bu mel, bisu nitu Yàlla bu mel nii, képp ku si ñëw am si taxawaay, Yàlla suñu borom dina la fay. Kon Yàlla na Yàlla fay la. Di nuyu Baye Ndiaga, di doomu Baye Cheikh Ahmad Tidiane. Ko xamoon Baye Cheikh, xamoon ko digganteem ak Mamor, ñu amoon kóllëre yu extraordinaire, kóllëre yu rafet. Waaye ni ko Baye Ndiaga waxee mooy Baye Cheikh bëggoon Mamor loolu. Kon Baye Cheikh, sa toogaay bi toogaay Baye Cheikh Ahmad Tidiane la. Waaye di nuyu suñu père Pape Diagne, di nit ku baax, mais nit ku sell, mais nit ku xam àdduna. Yow Yàlla na Yàlla defal la tawfiq ak taysir. Bisu Mamor bi Yàlla, képp koo xam ne daje nga fi, may wax si turu sët yi, Yàlla na suñu borom defar say mbir zahiran wa batinan. Kontaan nañ, bëgg nañ. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di am mbégte bu baree bari bari di teew fii, di teewal sama bopp, di teewal tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ma fi yónnee. Maa ngi teew si bis bi si turu suñu mag di Abdou Khadir Jilaani. Yaram nag moo yaram moom moo xaw a sutante, moom moo tax mu daal may yebal ne tey jii, bien que man sax Yàlla def na sax fan yi yëpp wéruma, mu ni ma noo mënta def rek dama nga daal teew si bis bi, parce que dafa doon bis boo xam ne bis bu rëy la. Baye Mor mi nga xam ne moom la ñu doon wàcceel nii kaamin tey jii, suñu nijaay la, muy nit ku baax, di nitu diine te woyof tooy. Man fekk naa ko fii, am na benn si weeru koor ñëw naa fii, ñëw di ko kii, di ko ziar. Kaolack sax laa jóge doon dem Thiès, daal di fiy jaar yendoo ak moom. Mais woyof gi mu am ak fi ma yëkkati si fi ma teg, du ma xam sax na laa ko mën a waxee. Dafay wàcce boppam, jarbaatam la yëkkati ma, tatagal ma, berndeel ma. Jour boobu maa ngi koy fàttaliku ba léegi, bi may ñibbi tàndarma ju bari la jël daal ma koy jox. Ba ma demee dama ko séddale suñu waa kër, ba kër yi nga xam ne dañu delloo, ñoom ñëpp laa ko séddale, pour wane rek ne en tout cas que nit ku baax a baax la. Di gërëm tamit Bamba mi nga xam ne tamit moom moo woote donc bis bi, di rafetlu aussi cérémonie bi ni nga xam ne la demee. Seede yi ñu wax si moom yëpp rafet na, ku nekk si tànt bi rek sa xol sedd na ak qualité nit ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew. Nit ñi fu nekk la ñu jóge teew, seet nañ fi seede yu rafet rafet. Di ñaan rek, ñaan yi nga xam ne lañ fi def lépp, Yàlla na ko Yàlla jottali si fi mu nekk. Yàlla na Yàlla gën a yokk leeram, te ñu nit di ñaan Yàlla Bamba mii ak njaboot gi fi nekk yëpp, Yàlla gën leen a taxawal, gën leen a dëgëral, ba nga xam ne lii ñu mën ren, at yii di ñëw ñu gën di mën di def nu ko doole bi di gën di yokku, ba ñaan bi ni niñ ko defee muy gën di yokku te gën a yàgg si suñu loxo. Maa ngi leen di gërëm donc leen a sant. Loolu rek laa si bëggoon a indi si ay kàddu. Jërë ngeen jëf.
Ñu ñaan gi ñaanoon rek, comme ni ko Baye Alaaj Taal si daan wax, li nga ñaanoon daaw mooy fekke ren Yàlla defal na ko. Kon am nañ yàqin ni ñaan gi ñaanoon Yàlla nangu na ko. Kon ñu ñaanaat ko nag mu mayaat ñu ñu fekkewaat ko déwén. Bu déwén ñëwee, jot gi ñu amoon ak moyen yi ñu amoon ak temps bi, Yàlla nañu ko Yàlla gën a mayaat, ndax am na xañ na ñu ko fekke woon daaw, Yàlla def dogalu ko ren. Waaye ñun ñiit Yàlla nañ Yàlla may ñu ñu fekkewaat ko déwén. Ku fi jóge Yàlla na nga yokk ba yëg ko, te am nañ ci yaakaar bi jaayi saydil wujud, ndax Baye Mor Niang moom ku ñëw ci bisam rek moom yow da lay wóor ni di nga yokk, ndax nitu Yàlla la, kenn amu ci woon xel ñaar. Waaw, njaboot gi it Yàlla na Yàlla gën a roof ci seeni diggante juboo. Sëñ Bamba, sa rakk ji dama koy xool sànq ba mu yàgg rek, ndeysaan, sama xel day dem ci sama comme maag sëñ Modou ñoom.
Boobu ba léegi ma koy seen muy dugg di daw di génn, kon mel na ni li Baye Mor Niang liggéeyoon ci yéen mi ngi feeñ. Mënoon naa sol yéreem toog sa wet di jaay ni ñoo ko bokk, waaye sànq bi may dugg si maa ngi tasanteeg moom muy daw di ñëw. Kon mel na ni mi ngi lay xoolee bëti Baye Mor Niang. Yàlla na Yàlla gën a def ci diggante yi juboo am na, waaye Yàlla na gën a sax bi jaay Seydil Wujood. Kon ñu teewal yéene yi, sant na.
Moom bi góor gi dund, moom daawul dem ci góor gi, ndax góor gi dañoo tegoon ci aw yoon. Lépp lu ngeen soxla dem leen ci Bàmba, lu ngeen jubóog moom rek fekk naa leen ci. Moom amul lu mu mosaan bëgg wala mu am ci xalaat di dem ci Baye Mor, ci man rek lay ñëw. Lu ma ko wax rek, bu demee ci Baye Mor, bu ko nee waxtaan nga ak Bàmba, mu ne ko waaw, mu ne ko jubóo ngeen, mu ne ko waaw, mu ne kon baax na.
Macha Allah.
Loolu la teggu ci tànkam ba dëgg ni.
Macha Allah.
Waaw, ñoom ñëpp noonu lañ mel. Mbay itam as kasaalika. Moom dafa nekk sama Baay Faal. Su ma tool yi may bay mënu ma ko dara, waaye lu ma bay lu mu néew néew, bu lu woon ak moom day booy ni tool yi Mor Talla Niang.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye nag Yàlla def na su ma nekkee ci tool yi, su ma génnee moom mu nekk ca ba keroog may ñëw, su may ñëwee mu ànd ak man.
Ndeysaan.
Moom daal Yàlla na la Yàlla dimbali leen ñoom yëpp. Li góor gi bàyyi woon, kenn ku ne yaa ngi cay góorgóorlu. Bu dee moom jàkka ja, kaamil alxuraan ba fu ñu ko tàmbalee mu nga ca ba mu egg. Bu ñëwee ci néegam it mu ngi ci lool. Bu fi jógee toog na ci garab gi ñuy toog mook sëñ Mbay Seen, duñu fa tooñ kenn, duñu fa def lu dul xool di xoolante bëti mag ñi.
Macha Allah.
Bu ñëwee ci kër gi noonu, man lay déglu ci lépp lu ma ko ne nangam rek moo nga ca loolu. Sëriñ Bàcc itam ku ne xam na ni fu balaa waxtu wee jot dem na jàkka ja, dem nodd. Alxuraan du tàggoo moom ci kër gi. Daara ji lu ne la ciy daj. Tey dem aw ñaxam lay dunde. Ibrahima alxuraan moom itam, comme que góorgóorlu na ba ñu naan ko Ibrahima alxuraan, tuddewu ko boppam. Waaw, maam Talla Niang it mu ngi ci àll ba, waaye moom tam ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi góorgóorlu. Macha Allah, kenn ku ne am nga loo jël ci góor gi taxawee ko, bëggoo dara manqué ca. Kon góor gi dara manqué wul, lépp mu ngi dox. Kon daal sant nañu Yàlla bu baax. Waaw, yow tam jaajëfal nañ la, boo demee nga ni sëñ Góora nga santal ñu ko, jaajëfal ñu ko ak sama maam Ayda. Sëñ Moodu itam boo déggante moom nga jaajëfal ko ni ko daal taxawaay rafet na lool. Ndax Baye Seex ak Baye Moor la. Jiitu ko maag maam Seex ak yéen ca Kaolack. Muy rafet ba ñu ñëw fii muy kon ne rafet. Ba maam Seex jóge fi, Baye Mor jóge fi, ñu des fi ak yéen muy rafet. Kon alhamdulilah, ñu sant Yàlla rek tey ñaan Yàlla gën a yàggal te gën a dëgëral. Moom ngeen toog di ko déglu ba lépp mat. Jaajëfal nañ leen, ñaanal nañ leen, Yàlla ngeen fi jële ak yokkute, Yàlla ngeen fi jële barke, Yàlla ngeen yokk ci seeni garaat, Yàlla ngeen yokk ci seen njaboot, yokk ci seen lépp, ba Yàlla xam ni yokk, Yàlla moom xam na lépp, waaye yéen yéenay xam ni yokk am ngeen fii ak yokkute. Yàlla na Yàlla defal leen ko. Kon ngeen sëñ bi ñaanal leen rek, genn mu nekk genn ñaan, ñu jaajëfal leen, ngeen mën a dellu nag dem noppalu ji. Su ko defee li fi des moom mooy bu demee ba kër gi sedd, tuddkati Yàlla yi, taggkati yonente yi mën a ñëw bégalaat njaboot gi. Comme jigéen ñi ñoom taluñu ko woon, ñu ko woon ca waañ wa, ñu ñëw bégal jigéen ñi ak ñi ko mën a teewe, mën a soo ko mën a yeewe ko. Waaye yéen wax dëgg Yàlla sant nañ leen, jaajëfal leen, jaajëfal seen kilifa, ñaanal leen Yàlla, Yàlla na Yàlla fay leen. Kon bu sëñ bi ñaanee rek ñu mën leen a yeewi, ngeen mën a dellu ci yitte yi. Ñëpp kontaan nañu.
Wala ku nekk mu jàng Faatiha ak lu mu mën. Yàlla ñaan Yàlla defal ñu xéewal ak sutura, mucc ak muccle, wér ak wërsëg wu yaatu wuñ ko jaamoo te bañ a bew. Waaw, Yàlla nañ fi yàgg a teew ay at. Waaw, Yàlla nañ ko yàgg a fekke ay at yi, te at mu jot rek Yàlla nañu Yàlla gën a defal jàppandal guñ koy fekkee. Baye Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay. Sëñ Alaaji Sëriñ Ñang, ñu ngi lay jox bu baax sa wàccuwaay yow it. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا عزيز أعزني ويا كافي أكفني ويا قوي قويني يا لطيف ألطف بي في الأمور كلها والطف بي فيما أنزل الله. كفاك ربك كم يكفيك واكفة كفاكها من كميم كان من ملك كفاك ربك كفي الكهف في كرف من كوكب كان يحكي كوكب فلك تكر كرا ككر الكهر في كبد تحكم ساككة كأكلك الكلك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.
Soxna Maimouna Gueye, Tawaf Voyage. Yow mi bëgg a voyager en toute sécurité, nga bëgg a dem umra ji mbaa foo bëgg a dem ci biti réew, contactel Tawaf Voyage. Tawaf Voyage vous ouvre ses portes pour vos billets d'avion, attestation de voyage, réservation d'hôtel VIP 5 étoiles, umra et hajj, colonie de vacances, voyage de groupe ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Contactel Tawaf Voyage, Dakar, Sénégal, ci 77 381 44 41 wala 77 620 66 49 wala par mail tawafvoyage75@gmail.com. Ak Soxna Maimouna Gueye, voyager devient facile.